Suñu borom la rek. Tapha Mbeur ndaanaan la, champion la, mënu ma ko ëpp ma ko doole. Yàlla moo ànd ak man, ñu ngi naan alhamdulilah, jërëjëf Yàlla suñu borom, di ko ñaan bu ëllëgee mu dooleel ñu. Xam nga bi ci topp nag mooy tey lamb ji waxoon naa leen ko si open press, dama doon dee rek mais du ma daanu.
Waaw.
Parce que waa Yëmbal dafa am loo xamante ne tey jii dama leen ko yoreloon ci ay détails. Donte daanuñu ma sax mais ay détails. Mais loolu nag dama leen ko waroon fay te tey jii fay naa leen ko ba wis leen.
Ndeysaan.
Tey Lamine sama kër laa jooyee barki leeru Alxuraan ba si biir arène nationale bi.
Ndeysaan.
Billahi walaay taal, ndax man damay génn gis ñoo xam ne ay xale yu ndaw yoo xamante ne xoolal seen yaay sax mën nañ leen a wër ndax tuuti. Maire yi paa yi ñëpp taxaw si télé bi, joxuma leen lekk, joxuma leen naan, amul leen loo xamante ne defal naa leen ko. Ñu bëgg ma bëgg boo xamante ne man daf maa dépassé.
Pape Ndiaye yaa ngi ci saa bi.
Xam nga daf maa dépassé.
Gis bëgg Yàlla koy def.
Xam nga samay xarit ñi may àndal su ma limee damay jum, aw ma seen fay. Billahi walaay wa taala, lépp samay xarit lañ, man du ma si dara. Ndax yow ponkal magum jëmm ëppoo ko doole, ëpp la dara, mu tëdd nga koy garder, kon xam nga ne ñooñu am na fu ñu ma teg.
Dëgg la waay.
Xam nga lamb ji mention spéciale waa Yëmbal, aw ma seen fay. Victoire bi barki Alxuraan maa ngi koy may sama ñaar rakk yi di ko delawaat waa Yëmbal, di leen victoire bi savouré leen ko seen victoire, man du ma ci dara. Ñun bu subaa dañuy xëyaat demande entraînement, parce que tey ji ñun maanaam liggéey la ñuy def. Lamb mooy suñu métier, saison bi day tëj te bu tëjee dañuy hivernalu ensemble ñun ñëpp 100% Yëmbal bi. Bu waa Malika moo ci des, ñu koy ñaanal ndam, Bulldozer armée, xam nga képp kuy mbëru Yëmbal am lamb rek ñu ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Waaw, bisimilah fils.
Aywa, ñëwal ak père ci combat bi.
Ginnaaw bi nga gërëmee ñëpp, sant ñëpp, ñun tamit ñu ngi lay féliciter.
Merci beaucoup.
Di la encourager.
Ivoirien yi la.
Gis na yow mbër nga boo xamante ne am nga discipline, am nga respect ci ki ngay bëreel, say kàddu yu rafet ngay génn, te boo ñëwee ci làmb ji da ngay def li ñu bëgg. Mbër doyuñ ko daxal dul feesal stade ba pare sëgg ci géew bi bëree ni nga war a bëree. Ñu bëggoon la laaj rek tey jii sa préparation avant le combat la ñuy wax, fan nga ko tegoon ak yan stratégie nga indi woon tey jii pour daan sa adversaire?
Waaw, stratégie bi ma indi woon mooy maanaam ànd ak samay coach, ku si mel ni Ibou Ngate, maa ngi koy ñaanal Yàlla, coach bu am yitte la si man, coach bu ma sopp la, coach bu ma bëgg la. Xam nga ku ci mel ni ñaari Seex Ousseynou ak Assane borom Italie, jàpp nañ ci xeetu entraînement yi, ma daj jóge naa fi dem Turquie voyage yi, xam nga entraîné ba xam ne man tey jii Lamine waxoon naa ko si benn émission, nee naa ko lamb ji li ma ci daj mosuma ko daj ci lamb, poids bi ma am si lamb ji mosuma ko am ci poids. Kon xam nga ne lamb ji am na fu ma ko tegoon, am na fu ma ko fonk, te man waa Yëmbal yëpp ma leen. Nekkuma mbër boo xamante tey jii nii damay ñëw di du ma ñëw di su ma ñëwee du ma indi état wala dañ naan ma entraîné wul.
Dëgg la.
Man loolu yebee ma noonu waa Yëmbal, parce que bu ma jugee ñëpp jug, kuy feesal cat ba cat, kon xam nga ne kooku bu entraînement rek moo war a nekk liggéeyam.
Dëgg la.
Xam nga mais lamb ji dañ ñaa si loo xam ne mosuma ko daj ci lamb Père Tapha Gueye.
Bi nga ñëwee wane nga loolu, parce que bi nga simmeekoo ku la xool day xam ni yokku nga. Te wax naa ko Lutte TV, nee naa leen li ma jaaxal ci Boy Diop 2, combat bu mu jógee bu ñëwee beneen bi muy jël si day gën a baax. État de forme ba ca bëre ba.
Loolu
Loolu wax naa ko jeudi passé ca les spécialistes. Bi ñu ñëwee tamit la ma waxoon feeñaat na, ndax yokku nga macha Allah ci kattan, sa xam-xamu bëre bi nga bëree tey tamit bëre bu rëy la boo xamante ni moom nga daane sa adversaire. Te wax naa ne avant combat bi arbitre sifflé nee naa pied d'appui na ci xeexee droite droite, adversaire am déclenché mu mën a am li mu bëgg parce que moo sut taay. Yaakaar naa ne dafa mel ni da ngaa dégg wax jooju ni nga bëree tey.
Dëgg la père, ni ma bëree tey wallahi azim, man nee naa la tey kenn conseillé wu ma. Billahi wallahi wa parce que man ñi ma yor sama coach Mor Fall, sama turandoo boo jóg, ñoom xam nañ athlète bi ñu yor, athlète bi ñu yor xale la te day màgg ci dooleem te mën na foomi te ragalul.
Waaw.
Te ragalul. Mais lamb loolu kese la. Li ma la wax léegi laay def, soit dañuy xëyaat demaat entraînement, jàppale suñuy am di jàmm suñuy nit.
Dëgg la.
Ñun lii du dara suñun suñu bopp, séntu nañ suñu bopp ci lamb feneen fu du fii.
Macha Allah.
Parce que am nañ capacité bi, ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk ci gox bu mag muy Yëmbal.
Waaw.
Te Yëmbal il est temps ñu dégg ko ci lamb ak lépp. Xam nga sama papa Amadia aw ma fayam, barke Alxuraanul Karim.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Xam nga 5 tonnes lamb ji, barke Alxuraanul Karim, xaalis bu bëri la ma jox ni ma demal fu la neex. Xam nga jox ma oto, solal ma essence. Mention spéciale sama papa Abdoulaye Diouf, aw ma fayam. Maa ngi koy sant
Combat baa ngi noonu, ñu la koy wanaat combat bi.
Waaw, combat baa ngi.
Waaw.
Waaw, sama adversaire.
Diggante kii Ada Fass, Liss Ndiago, ku daan nag ku daan.
Waaw, fa lañ jëm, fa lañ jëm, fa lañ jëm, fa lañ jëm kay.
Fa lañ jëm.
Léegi nañu ñëwal ci combat bi.
Lamb ji moo ci xam naa ne sama adversaire maa ko gën a fort.
Gars yi war Ko buuree nii.
Si corps à corps maa ko gën a fort. Ndax moom à chaque fois sama distance bi ma koy day gàtt du jot.
nekk ci liggéey boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw di ko yàq
Moo tax ma cokkaas ko dóor yi ma dóor, ku ma xam ne man xam ne du ma dóor ay laaw, mais du ma ko doon gëdd. Léegi ma ko gëddee droite droite mu doo dóor uppercut, ma jiwaloo ak moom, daw jël tànk bi ngàdd ko plaqué yokk ko ndànk mu daanu. Waaw, mais li xam-xamu bëri la te ñun li ñuy bëri li moo ci gën a ndaw.
Xam-xam bëri la moom.
Dëgg la.
Li ñuy bëri li ci gën a ndaw wallahi azim. Mais en tout cas daal mention spéciale écurie Yeumbeul Marin ak waa Yëmbal, sama turandoo Boy Diop.
Waaw.
Sama boy ku si mel ni Moussa.
Mais sa diggante ak Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye sama papa la.
Man jàppee ma ko ay lamb, jàppee ma ko ay lii, jàppee ma ko ay laa. Parce que ku la jëlee ci 10 000 ba ci ay millions, kon kooku am na lu mu bëgg ci yow. Te maa ngi koy wax yàlla bis bi yàlla na ko jigal jàmm ak salaam bu muy tëgg bisu roi des arènes. Yéene nañ ko ko te nit ku baax la, nit ku oyof la, ku nangoo sonn ci doomu aadama la.
Ndeysaan.
Wallahi la azim, xamante nag nit ku nekk nag, mais moom wax dëgg fa yàlla kenn la si man quoi.
Dëgg la.
Parce que boo déggee kenn la si man, daf may taxaw, daf may taxaw fépp. Su ma toogee fenn am loo xam ne aw ma si xam-xam sax, bu ma ko wooyee dinaa ma kat bu ma soñoon nga def nii nga def nii, mais cër la rek. Du dara, cër la. Donte dañuy liggéey, moom muy yëkkati xaalis di ma fay, moo koy bëreel, mais am na cër bu ma ko jox, am na lu dox sama diggante moom muy respect. Te nit xale boo xale soo bañee di juum juumaat, wallaahi azim, xale soo bañee di juum di juumaat, da ngay dend ak ay mag yoo xamante ni ay borom xam-xam lañ.
Xam-xam lañ.
Man nag damaa nekk ni koo xamante ni sama xel dong doyu ma.
Mais am na ñu wax ni da ñu ngi nii sax taxaw say àndandoo. Ñu ni da ngay sampal Ada Fass ak Liss Ndiago.
Waaw, mais ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Waaw.
Te man ak ñoom ñoom am na lu ñu def ci làmb.
Bàyyi la ko wax rek, waaw.
Waaw.
Diop de am na parcours mu def ci làmb. Ñun ñëpp ay morom lañ.
Waaw.
Bu ñu làmb boole incha allah rabbi dañuy bëre. Man aw problème.
Beneen bi ci topp. Yëmbal fa dafa xew fan yi. Victoire yi dafa tegale.
Macha allah.
Sa diggante ak général bu Malika nga xam ne mooy seen capitaine. Coono yi mu leen di teg naka la demee?
Wallahi azim, mooy suñu capitaine, di teel a xëy di guddee wàcc. Man moom yàlla dafa dogal ba ma nekkee xale ba tey damaa min entraînement, mu ngi nii.
Waaw.
Billahi wallahi, see mun na maa seede yëmbal 100% bi amul ku dul entraîné, ñëpp ay entraîné.
Ndeysaan.
Te barke Alxuraan des fois ñu entraîné ba xoolal kenn du nangoo bàyyi ndax jom. Parce que loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Waaw, mais en tout cas daal ñu ngi ñaan 100% bi yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Jërëjëf.
Bulldozer am ndam, Bouba am ndam, xam nga.
Waaw.
Armée am ndam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi amul combat yàlla may leen ndam.
Jërëjëf.
Mais mention spéciale sama papa sëñ Abdoulaye Diouf, kontaan naa si moom. Waa Saloum aw ma seen fay, jàppal nañ ma si lamb ji, ñaanal nañ ma. Waa Bousra, xam nga sama waa dëkk, waa Louga aw ma seen fay, Thiaroye, Kër Massar, Malika, waa Rio, Tëngéej. Xam nga man dama bëri ay soppe yoo xamante ne fu ne la ñuy jóge di supporter Diop 2. Les Amazones de Diop 2, bu jigéenu Diop 2 yi tamit aw ma seen fay, xam nga.
Am naa benn yóbbante ci yow. L'international Assane Diousé nekk ca Auxerre nee na jàppal ni mbërëm nga, yow lay supporter. Léegi la ñu ko message, Assane Diousé international ca Auxerre.
Assane, ñu ngi lay siyaaraat, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfeex, di la wax ni am nga mbër bu mat mbër, am nga mbër bu mat mbër nag. Voilà, loolu kon laa ci def te incha allah rabbi après dinaa fexe ñu déggoo incha allah.
Jërëjëf.
Mais mention spéciale pour waa Yëmbal, kontaan naa ci ñëpp. Sama papa Matar Ndiaye borom sàkkal, aw ma fayam.
Borom sàkkal la
Mais est-ce que Ada Fass ak Liss Ndiago kese ñoo fi nekk comme ay adversaire?
Non, man lamb laa fi nekkal Lamine. Lamine man nekk bokk naa ci mbër yi gën a neex a wutal adversaire si lamb, barke Seydina Mohamed. Ku ma lamb boole damay xam ni carrément kii la ma lamb booleel, ma bëre ak moom. Man nekkuma fi di taamu naan kii laa war a bëre, kii laa war a bëreel. Xale laa, damay liggéey ci lamb laa ne. Dama bëgg a teral samay waajur.
Mais gis naa combat, gis naa benn combat moog ñaa bu ndaw.
Bëgguñu ko.
Dafa am benn.
Boy, li ma bëgg a laaj lay laaj, xoolal boy, lu ma neex lay laaj, xoolal. Amoo droit sax di yéeg fii. Wuy ma, da ngay wàcc, na wàcc, moom amul droit sax di yéeg fii.
Lamine.
Moom amul droit di yéeg fii, na wàcc.
Lamine, dafa am benn message moo bëgg a jàllale.
Na wàcc, na wàcc, xoolal, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc.
Lamine, dafa am benn message moo bëgg a jàllale.
Na wàcc.
Dafa am benn message moo bëgg a jàllale quoi.
Na wàcc. Non, xoolal, il faut xam nga dafa am fu làmb toll. Il faut aussi nit ñi ñu leen di wax dëgg. Moom amul droit di yéeg fii ba pare di ñu wax li ñuy laaj ak lu ñu.
Waaw.
Amul solo.
Ok.
Lamine, dafa am benn message boo xamante dafa ma métti.
Waaw.
Si Géejawaay.
Waaw.
Métti gi ma métti mooy maanaam man saa bu ma defee sama convoi di ñëw stade, du ma wax supporter mbër mi nag, ndax su ma ko waxee mun naa ko tooñ. Mais dafa am supporter mbër moo xamante ni dañuy génn yor ay xeer di ko sànni, te ñun jotaw ñu ak ñoom dara. Te ñun bu ñuy génn te tey mun naa ni ñun suñu ñeenti police yi nekk Yëmbal yëpp dañoo ñëw. Deuxième fois bi ak équipe bi nga xamante ni lieutenant bi fii la jógee indi ay semem sama biir gàlle, indi ma ba fii, booy sàcc ñu, jëlal ñu alal jàmbur, tooñu ñu, ñu ñuy sànni ay xeer. Remarque.
Waaye kii def loolu na ko bàyyi.
Remarque.
Rafetul, vraiment rafetul.
Remarqué naa ko bi mooy deux fois te àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far.
Rafetul, rafetul.
Waaw, àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far. Loolu ki koy def na ko bàyyi, parce que man ak moom bu ñu làmb boolee, bu ñu làmb boolee dañuy bëre.
Waaw.
Kon jarul tooñ, jarul sànni kenn xeer. Tey police yi ñu doon door ay grenade, ñu mujjee daw, loolu baaxul.
Lundi matin nga ne lundi matin da ngay matinal.
Damay matinalu.
Doo noppal.
Incha allahu rabi, man lamb mooy sama métier. Bu subaa avance léegi bu ñu fekkoon si guddi jox ma ko, damay dem préparer ak samay mbokk. Waaw, kon man lamb laa fi nekkal. Waaw.
Léegi lan ngeen di wax Ama Dia bi nga xamante ni gis nañ ne wax nañ général muy seen capitaine, mais Ama Dia aussi gis nañ ne léegi mbër buy génn yëmbal Malika mu accompagner la.
Kontaan naa bu baax. Sama papa la, kooku sama papa la.
Tey lan ngeen koy wax ak yéen ngeen am ci moom?
Kooku sama papa la. Man am naa yéene boo xamante ne mu dem ma naa ko père, moom ma ne ko couronne roi des arènes bàyyi nii.
Lamine, sama dernière journée ñoom laa tuddee drapeau bi, mbëru yëmbal yëpp.
Wallahi lazim, te incha allah rabbi doo ko rëcc bu neexee yàlla. Deuxième fois mooy commandant Yëmbal, commandant Comico, commandant Malika, xam nga aw ma seen fay, mention spéciale commissaire yi tamit aw ma seen fay, ndax sama bonne presse gis nga li fa nekk ci ay nit yëpp. Yàlla dafa dogal amul benn fee boo xam ne police génnee na ko ni kii lañ fi jël alalam. Kon loolu sant yàlla la, parce que man su may open presse wala may bëre, man xalaatuma sama bopp, damay xalaat ñi nga xamante ñoo si am ay jafe-jafe wala ñu si am ay tolof tolof, xam nga.
Macha Allah, yàlla na jëm kanam.
Mais ñaari yëpp suñu borom dogal na dégguñu si benn dégât boo xamante ni am na ci. Kon ñu ngi santaat yàlla di wax jaaraama police. Xam nga zemi yi yëpp maa ngi lay nuyu, force de l'ordre yëpp, ndax man dama am ay xaritu zemi, xam nga, am ay xaritu policier. Moussa Kalamou laa tamit au passage maa ngi koy nuyu, dafa ma may xaalis bëri ci làmb ji. Xam nga, di wax paquetage di courage, làmb noonu la. Xale nga, yaa ngi ci lancé bu baax, na nga ko si tegaat.
Waaw,
Igri yemal ma rek aw ma seen fay ñëpp. Sa Thiès bu ndaw sama seexu yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm.
toogal toogal.
Sama turandoo Boy Diop 1, sama coach Morfal, aw ma seen fay ñëpp, maa ngi leen ñaanal. Mbiya suñu nit, suñu xarit la, suñu entraînement, suñu lépp moo koy yor, amuñu fayam. Abdou Zawal tamit jàpp na si làmb ji. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye aw ma fayam.
Macha Allah,
Serigne Ndiaye bu Saalum aw ma fayam, dafa jógee këram. Omar tamit bu Caajaay aw ma fayam, jàpp na ci làmb ji. Xam nga, di wax képp koo xamante ni soppee Diop 2 nga rek, Diop 2 mu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Bass borom parcelle aw ma fayam. Bib Diop sama xarit, sama deret, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko wax bon rétablissement.
macha Allah. Bib Diop waaw.
Mook doom ndeyam Douglas numéro 2 ñoo fa nekk. Xam nga, waa Njer ñu ngi leen di ñaanal jàmm, waa Njéy Louga loog ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Matar balaa muy dem, Matar Ndiaye, li ma ko waxoon rek laa koy waxaat.
Bébé Talfa.
Lamb nekkuñu ci ay parparloog yooyu noonu, mais ku wax ci mbër lu rafet loolu dañ koy rafetlu.
Wax naa ko.
Woo naa ko téléphone, ma ne ko dama génn ci bu benn police. Adjudant bi di wax di joxe ay exemple ci ay mbër, tudd sa tur. Ni moom modèle la. Ma woo ko téléphone ni ko na nga gën a góorgóorlu. Parce que adjudant bii nii xamoo ko, mais moom xam na la à travers lamb. Kon nag na nga gën a góorgóorlu, mais ñi ko jege aussi nañ ko gën a jàppale ci lu mel noonu. Parce que tey booy xool ñi gën a xam ay policier ay enquêteur lañu, ñi gën a xam nit boog ay enquêteur la ñu doon.
Waaw.
Policier lay doon, ñay àtte lay doon.
Ndeysaan.
Kon bu waxee loolu noonu lu mu gis ci moom la, kon nañ ko gën a jàppale moom aussi yoon bi mu nekk mu continuer nekk ci di bëre nag. Ku mu bëreel bu daanee baax na, buñ ko daanee baax na, mais en tout cas daal bépp mbër bu toog fii nit wax ci moom lu rafet, bu toogee dañ ko koy jottali wala ñu woo ko téléphone ni ko lii kat diw wax na ko ci yow, kon na nga gën a góorgóorlu. Leneen la biir géew bu moom leneen la. Waaw, parce que booy wax ci mbër rek bu yàggee tey ñu am fu ñu la féetale, mais biir géew leneen la.
Jërëjëf.
Matar Ndiaye ngi noonu, mooy sa papa bi nga duggee ci làmb ba léegi aussi moom nga dégg sa bopp, mais dafa mel dafa am lu ñu ci bëgg a yokk.
Moom lay àndal de. Bi ci gën a garaaw mooy Matar suy ànd ak mbër day dem ba jeex.